Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ginnaaw bu ñu sante borom bi tabaraka wa taala, di julli ci yonente bi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñi ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi ngi ñëw di bëgg a tàmbali benn téere bu ñuy wax Xisnul Muslim, nga xam ne dafa indi ay ñaan yoo xam ne moom la jullit bi war a taqoo ci ay palaas wala ci ay jamono. Balaa ñuy tàmbali téere bi nag, dañuy ñëw ci lan mooy zikar wala lan mooy njariñal zikar. Loolu nag benn xadis rek lañ ci bëgg a indi, muy xadisu Abdullahi Ibnu Busr radiyallahu anhu. Dafa wax ne anna rajulan qaala: ya rasul Allah, inna shara'i al islam qad kathurat alayya, fa axbirni bi cheyin atashabbathu bihi. Qaal: laa yazaalu lisaanuka ratban min dhikrillah. Mu ne dafa am benn waay bu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yooni lislaam bi day dafa bari ci man, wala rëdd lislaam yi dafa bari ci man, ndax dooma xamal mbir moo xam ne dama ciy sax di ci jàpp ndax ma man cee texe? Mu ne ko: laa yazaalu lisaanuka ratban min zikrillah, sa làmmiñ wii dey bu mu jóg mukk nekk di tooy ci tudd Yàlla, maanaam foo toll rek na ngay tudd fàttaliku borom bi wala di tudd turu Yàlla. Loolu nag bu fekkee ne Yàlla dogal na ñu léem wala ñu mokkal téere bii di Xisnul Muslim, dinañu dimbali ba nga xam ni sunu làmmiñ dana nekk ci tooy dana wala dana nekk di fu mu toll di tudd Yàlla, ndax moom dina tàmbaleeg yow ci boo yeewoo looy wax ba keroog jant bi di so, ba keroog ngay tëdd, foo dugg ak loo génn dina la jàngal li nga xam ne moom ngay wax. Kon téere boobu ñuy tuddee Xisnul Muslim, incha Allah moom la ñuy tàmbali ci fan yi di ñëw. Di leen jox daje beneen yoon incha Allah, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.